Yaa Bobo Kambane moo nigga affaire usine coton. Yaa.
Kato on the track.
Yeah. Gang. Gang. Innocent Wusho. Yaa. Ah.
Def Connection.
Ma def lu sadi fëgg dënd nga naa ma yaa fi nekk ma la booba jinne léegi xale bi màgg na kilo kilo ma la tonton fils li nga ñoddi attanoo ko pusal ma mu jàll ma doon sa kaw moo tàngay siisu dama yenu bi ànda moom fu mu jëm ban MC moo may soob nee ko maa ngi dëkk usine coton micro bi laa jël def ko sa taat mel ni comme sa silipu mi ngi ko mi feede booba jinne ko a feede peccu kii noppi on nanta xaala a nanata mi ngi ko mi feede booba jinne ko a feede ɓe cukki noppi on nanta haala a nanata a nanata mbimi a nanata a nanata ma fëkk am real nigga seen rab bi di ma xeeñ couche deuxième âge ma nekk El Qaïda seen biir zone mu teg tànkam mu teg sama tànk mu teg waa tànkam ku ne di jaay bandi maa ngi dugg banque maa ngi dugg banque yeah maa ngi dugg banque ku dakk rap rap galsen mooy kuy saaga est-ce que man mii duma saaga pour ma dakk rap rap galsen man dama aay nigga mel ni comme Sadio Mané yaa ngi foo ci bit bi jot na ma cer maa ngi fii maa ngi fee maa fël ndeyam yaa ngi wër di laajte ndax booba jinne aay na laajteel Casa Dinke bu dee talent rek mooy fay maa ngi ci Pape Sidi yeah Pape Sidi yeah maa ngi ci Pape Sidi min ko mi feede booba jinne ko a feede ɓe cukki noppi on nanta haala a nanata min ko mi feede booba jinne ko a feede ɓe cukki noppi on nanta haala a nanata a nanata mbimi a nanata a nanata ngunu ngunu dulla mbele mbele coola booba jinne mooy bombu booba jinne mooy chaîne booba jinne mooy bombu booba jinne mooy chaîne.